Daa bëgg mu sigi Abou Sefa moo tax muy toj.
Da lay fàq ndaka wóorul.
Attention, loolu wóorul. Loolu wóorul Abou Sefa.
Wóorul déedéet.
Maa la wax loolu. Fàq na ko, loolu la.
Da lay fàq.
Lan la caat loo bëgg? Farouz bañ na.
Caat lu mu bëgg?
Laa ilaha illallah.
La ilaha
Ña
Waaye ponkal day mën a
illallah.
ngay bëre de.
bëree.
Maa la wax loolu. Modou Anta nee na la caxabal kala la ba kal caxabal.
Kot kot déet Caat.
Na moytu.
Déedéet caat.
Caat na moytu.
Moom yaramam loolu la Modou Anta wax.
Caat xam nga bu wengee day daanu de.
Déet, na moytu. Bu wengee daanu.
Attention.
Camion ngooñ la.
Parce que poids lourd boo wengee da ngay boole sa poids ak poids ki lay yóbbu.
Camion ngooñ la. Yaa ngi may maas yow.
Maa la wax loolu.
Waaye nag adversaire bi ngay bëreel bu wengee tamit day boole poids am ak sa poids.
Moo naan taxawaay Ama Baldé la taxaw.
Yow génnal ci lii, lii ñëwagul. Papa Sow ngi nele.
Non ndaamali.
Ndeysaan ñaari xale yi arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Moo anta camion ngooñ la.
Avertissement pour ñu bëre.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, bu wengee rek dem na.
Camion ngooñ bu wengee day demee côté te poids bi yëpp fa lay nekk moo tax muy këppu.
Caatu Ndakaaru ak
Waaye caat defaruwaat na, tegaat nag ñaari tànkam, jàppaat ñaari loxoom ba mu dëgër.
Da koy songale de.
Farouz 2 mu ngi koy déglu Abou Sefa. Ñaari xale yi jege nañ saako yi, arbitre yaa ngi leen di déglu, waxkat yaa ngay wax, supporter yaa ngay seetaan, amateur yaa ngi koy cons.
Dëgg la.
Cey lii avertissement de passivité.
Da ngay bëri. Da ngay bëri ñoom ñaar.
Dañoo jàppante kenn ku nekk di déglu sa morom.
Mais bëri bi daa tëju.
Waaw.
Li tax mu tëju dañoo roofoo, lii mooy roofoo.
Ndeysaan Abou Sefa sa maam Abdoulaye Wade moo doon décortiquer Rofo, ancien président du Sénégal.
Lii mooy waaw.
Lii mooy Rofo.
Léegi pour combat bi mu mun a tëjeeku, il faut kee génnee loxo bi, fël loxo bi, daw fa mel ni kuy njiin.
Maa la wax loolu ndax xam nga ni sànq ba léegi Farouz da koy déglu. Waaye ki nga xamante ne mooy caatu Ndakaaru tante na action. Baaxul, day taxaw xaar.
Waa léegi bopp Caat Ndakaaru bu jàllee Farouz mu naam lu ko métti.
Waaw, daa bëri doole car macha Allah, ndax bopp bu jàllee day liggéey.
Waa nam ma ngi koy forcé.
Attention luy xew be mbot na ko. Farouz da mbot na caatu Ndakaaru, dara amul, dara amul, arbitre àtte na.
Arbitre atte na, arbitre atte na, arbitre atte.
E feu e jeex na, feu jeex na, kii ponkal la kon day yomb.
Yàlla amul de.
Ndeysaan dara amul, bien arbitré. Concentration maximum
Moo anta.
Caatu Ndakaaru moo war a
pour caatu Ndakaaru. Maa la wax loolu.
day jël avertissement.
Si parce que daa génn saako yi, benn avertissement pour caatu Ndakaaru. Mbokk yi arbitre bi soufflé waat na. Tey du 1er février 2025, journée Ndiambour Production door na ñaari gauche.
Caat door na,
Moom caat reculé na, Farouz jàpp na, caat a ngay xeex.
Caat door na, Caat dooraat na,
Farouz sigi na, caat a ngay dooraat gauche. Waa caatu Ndakaaru attention, door mu daanu, génnaan na saako yi.
Caat door na, Caat door na ko mu daanu, door na ko.
Lii laa ko xamee, lii laa ko xamee Modou Anta.
La ilaha illallah.
Caatu Ndakaaru mi xeex laa ko xamee, ndax daa xeex ak Xamsa, xeex bu méttee méttee métti, am ndam ci kawam.
Dina ko gaañ.
Sànq yaa ngi dégg ma ni la caatu Ndakaaru tey xeexul, daa roofoo, waaye commencé naa xeex.
Kurpañ yi métti. Modou Anta. Ah waaw.
Abou Sefa coup de peigne métti na.
Kurpañ ya métti na.
Farouz jël na avertissement moom tamit. Arbitre bi soufflé waat na, caat day delloo buum sa mboy mboy ga.
Moo
Farouz cokkaas na, reculé.
dooraat na.
Dooraat na ko. Waaye Farouz kenn du xeexee nii, waaye yow lii lan la?
Modou Lo ñëw na,
La ilaha illallah, jël na kuubu dal. Modou Lo dugg si na. Wuyaay Modou Lo ñëw na, ñaari xale yaa ngay xeex.
Modou Lo ñëw na. Jëlal ma Modou Lo fële.
Maa la wax loolu.
Modou Anta jëlal ma Modou Lo ñëw na.
Attention ñaari xale yi ci digg géew bi. Ñaari xale yi ci digg géew bi. Caatu Ndakaaru Farouz 2. Coup de peigne metti na.
Modou Lo ñëw na, Reug Reug ñëw na.
Modou Lo ñëw na, Reug Reug egsi na.
Ay lii xeeñ, ay lii xeeñ.
Bu ñoree. Bu ñoree.
Rak rak rak.
Dinañ xeex. Ña ngay xeex.
Anjaay joxal Joob.
Waaw waaw, caatu Ndakaaru Farouz 2 jàppante nañ.
Ña ngay xeex, jàppante nan.
Jege nañ saako yi, placage wala da koy tël mu génn.
Laa ilaaha illallah.
Lan la luy xew?
We p p p p p p.
Caat sonn na. Mu ngi beese ci suuf.
Ah non si combat bi daa métti, combat bi yombul.
Abu fi mu toll nii ñoom ñaar ñëpp a ko yëg. Combat bee metti.
Modou Lo ñëw na fële.
Ñoom ñaar ñëpp a ko yëg. Combat bee metti.
Ndeysaan.
Farouz 2 jàmbaar la. Farouz 2 champion la. Tenir na xale bi nga xamante ne ni moom mooy caatu Ndakaaru. Waaye caatu Ndakaaru ba léegi bàyyiwul. Waa Caaro ya ngay yëngal. Reug Reug ñëw na yëngal fii. Waaye Modou Lo dugg si na moom it.
Ah, laa ji yëngu na Modou Anta nag.
Waa Parcelles la ngay yëngal. Ah, le roi. Laa ilaaha illallah. Cey lii xeeñ. Cey lii xeeñ. Maa la wax loolu.
Modou Lo ñëw na yëngal fële. Reug Reug ñëw di yëngal. Te combat Modou Lo ak Reug Reug jamono jii
Xeeñ na, neex na, neex na, neex na.
am na ñu ciy waxtaan.
Ndeysaan. Au passage may nuyu borom kër gi Alaaji Makan Meng, kenn du moom ci miir réew. Waa Gaston Production jaaraama yéen. Ndeysaan lii xeeñ a ngi noonu. Modou Lo Reug Reug yàgg yàgg day ñëw, yàgg yàgg day am. Waaye nañ déglu grand combat bi dox ci diggante Petit Lo ak Brise de Mer numéro 2. Cey loolu ñaari xale yi ci digg géew bi. Ndeysaan arbitre bi àtte na ci diggante Caatu Ndakaaru ak Farouz 2. C'est la mi-temps. Oui, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps mbokk yi. Modou Lo ñëw na. Nañ leen dem seeti ji Modou Lo. Nañ dem parcelle seeti ji Modou xarañ Lo. Waaw waaw.
Mu ngi noonu, ambiance totale fii ci arène nationale, mbokk yi. Ndeysaan, sànq nee naa leen tey moom mooy 1er février, journée Ñambur Production. Mbokk yi, xam ngeen ni lii day neex ndax tey ay combat amateur donga fi jaar, ay combat amateur donga fi am. Ndax gis nga li nga xamante ne nii moom mooy sixième combat bi ni mu demee ci diggante Hamza ak Saa Yaraax. Waaye li nga xamante ne nii moom mooy septième combat bi, gis nga ni mu demee tamit ci première mi-temps bi si diggante Caatu Ndakaaru ak Farouz 2. Waaye Caatu Ndakaaru mu ngay jëlaat ay conseil coach am ak manager am. Ndeysaan, nee nañ leen jéggi leen saaku yi ngeen taxaw ci ginnaaw mbër mi dong moo am droit rester ci biir saaku yi. Waaye kee nga xamante ne nii moom mooy Farouz 2, moom tamit mu ngay jël ay conseil, mu ngi wax ak coach am. Ndeysaan, arène nationale a ngi neex. Ci moment boobu ñu mi-temps wee, Modou Lo ngay touche, Modou Lo ngay yëngal. Ah, Modou Lo nag lii mu def waree fam la, lii mu def yoon la. Kii référence la, c'est le roi des arènes. Doomam mooy bëre tey gannaaw combat bi, ñu naan ko Petit Lo, c'est le prince de l'arène nationale. Kenn du Petit Lo. Arbitre bi, mbokk yi, woote waat na. Déggal ambiance. Ñu ngi noonu di leen xool ba xam ndax niin na wala niinul. Arbitre bi xool na leen ba xam ndax niin na wala niinul. Ñu ngi koy fompalaat suuf si takkoon ci moom, moom Farouz 2. Ndeysaan, ngi noonu ñuy xoolaat ba xam. Arbitre baa ngi waxaat ak ñoom lim leen waxoon ci première mi-temps bi. Ndeysaan, arbitre baa ngi waxaat ak ñoom lim leen waxoon. Mu ngay laaj ay naataangoom ba xam pare nañ. VAR wuyul, nee na pare na. Mu ngay laaj ñaari mbëri. Arbitre bi soufflé gul, tey leen. Waa, mais dafa leer. Lambaloog mooy sama papa, loolu rek doy na wax. Arbitre bi soufflé na ko. Moom cokkaas na moom Farouz 2. Caatu Ndakaaru door na gauche, mu ngay dox ci kawam. Farouz fayu na, arrière na. Ñaari xale yaa ngay xeex. Farouz ñëw na ci kawam, takk na ko. Farouz 2 takk na caat ba mu dëgër, kal na ko. Caatu Ndakaaru bañ na, mu ngay rasu, jege na saaku yi. Farouz 2 weñ na ko, weñ na ko. Laa ilaha illallah. Lii rëy na, lii rëy na. Laa ilaha illallah. Farouz 2 daan na Caatu Ndakaaru jël bu rëy a rëy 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 rëy. Jàmm gën am na ndam ci kaw Ndakaaru. Oh là là, lii c'est beau, oh lii c'est joli. Daan nga ndaanaan, daan nga ponkal, daan nga jàmbaar. Farouz 2 mi nañu ko bàyyi xel. Farouz 2 mi, ah, Saa Yaraax. Farouz 2 bi benn la. Saa Yaraax, Farouz 2 bi benn la. Attention, jarama King Boisson, kenn du ñoom. Madame Catalina, maa ngi lay nuyu di la ziar. Les sponsors leaders de la lutte sénégalaise, les sponsors leaders de l'arène nationale, les sponsors de tous les promoteurs. Ñaari xale yaa ngi noonu, ndeysaan. Ma ne ko ñaari xale yaa ngi noonu.
Père Max, Père Max.
Ndeysaan.
Jox ma Père Max. Jox ma Père Max. Aïcha, gis nga Sam jëla loolu. Père Max ak Père Ibrahima Mbaye.
Ndeysaan.
Seen ñaari poulain yi ñoo doon bëre.
Moo taxit.
Oh, macha Allah, loolu rafet na.
Moo tax anta lii référence la. Lii xale yi nañ ci jàng. Xoolal ma Caatu Ndakaaru ak ki nga xamante ne nii moom mooy Farouz 2, niñ àndandoowee seen i supporters, seen ñaari manager gunge leen. Oh la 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 la, xale baa ngi nii, xale baa ngi nii. Farouz 2, Farouz 2, Farouz 2, félicitations.
Waay, merci beaucoup.
Mais lan moo waral nga tenir combat bi ba deuxième mi-temps?
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, jont bi sant ñu waajur boo sawaay poids lourd la, faaw nga am noo rek moom. Di sant Yàlla bu baax, sant sama gars yi, sëñ Afia, di sant waa Kër Moussa yëpp, tunu jandeer, waa Caara, yëmbal, ñëw si jàpp si combat bi parce que seen naam ko dafa sonn. Di sant ñëpp, waa di gërëm ñëpp.
Mais ñëwal ma si.